Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw ba ñu leen di daal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Yile xibaar ñu dooree ko ak lu jëmale ci couple bi lee wala ex couple bi di Mabo ak ki nga xamante ni nag moom moo di NFU. Fi mu ne nag daal dinay génn wax lu ko metti ci internet sénégalais, rawatina nag ñi nga xamante ni depuis mu divorcé ak Mia Guissé ñu ngi taxaw ci ay page am, nekk nag di commentaire lu leen neex. Moom mi di NFU nag daal dina leen di lancé benn message ni leen nañu ànd ak retenue, ndax ëllëg moom kenn xamul rek lan mooy xew ak nu muy demee. Li ko tax nag mu génn wax bokk na ci kon li ñu jàpp ni kon ay wayam yi muy génnee. Moom mi di NFU, parole yam cay way nag daf koy relier ak ex femme bi di Aïssata Guissé, maanaam mu mel ni daf koy gaaruwaale ci ay wayam. Moom NFU nag nee na loolee dara amu ci, ba tax na kon daal dinay sàkku ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di sénégalais yi ñu ànd ak respect, waaye itam ànd ak seen xel te arrêté li nga xamante ne moom mooy jëf ju ñaaw joojule ak nañu koy doxalee. Bokk na ci message ba mu bind nag ginnaaw ba mu leen nuyoo, andi leen nag yéen ñi nga xamante ni da ngeen di relier samay parole yi may wax ci sama ay way ak ki woon sama soxna di Aïssata Guissé, nga xamante ne bu fekkoon loolee la dinaa tudd turam, cité ko nommément. Loolee nag dara amu ci, te nag bis day ñëw mu ànd ak sama doom taxaw sama kanamu bàmmeel ñaanal ma wala ma daal di ko koy defal, te loolee yàlla na yeex. Moom NFU loolu la daa dee nag tibbee ci xolam wax ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di internet yi, ba noppi kon tegal leen ci ni rek mu ngi leen di woo ngir ñu ànd ak bon sens te respecté li nga xamante ni nag moom moo di seeni dundu ñoom ñaar. Daal di nekk tegal leen ci li nga xamante ne moom mooy ay tegsam, ku si gis sa bopp wala nga mer ana nga dem naan ndox mu sedd te toog, ndax nag wax ju ñaaw moom dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge rek la mën a dëkk. Rex si dolli moom NFU teg ci nag ku nekk ak sa bàmmeel, à bon entendeur, kon wax ji na ko ku nekk déggee noonu. Ñu woy ba tey ci nay xibaar gën a fës ci internet bi, waxtaanee jéeya ji xewoon niki démb foofee ca port autonome bu Dakar. Benn incendie mu di lakk-lakk bu metti moom moo fa daal di déclenché wu ci benn bateau. Am nag benn doomu aadama bu si jot a ñàkk bakkanam. Lii di tàkk-tàkk bi nag daal dinañuy xamle ni kon mi ngi déclaré wu ci navire bu ñuy wax Docteur 2D. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Libération, am na ay liggéey menuiserie métallique yu ñu doon def ci boobu lépp bateau. Njortu nañ ne kon lakk-lakk bi fa la daal di déparé ba indi jooju lépp jéeya. Ka ca ñàkk bakkanam nag benn góor suy wuyo ci turu N bopp la. Moom mi leen nag kon ay atam tolloon na ci 49. Li nga xamante ne moom moo di lakk-lakk ba nag da caa mujjee ñàkk bakkanam. Am na itam ay dégâts matériels yu bare bari yoo xamante ni enregistré nañ ko foofee ca bateau ba ak ca port bu Dakar. Fi mu ne nii nag police bu port daal dina ci ubbi ab l'enquête ngir leeral mbiri. Ñu wax ci leneen ci lay xibaar jëmale nag ci ndaw si ne di wuyoo ci turu R Ndiaye ak la mu def ab patronam. Moom mi leen nag dafa doon daan dooleem, muy mbindaan, moom la doon liggéey ci kër nag patronam bile di Maam Lisa Seck. Moom mi leen nag di R Ndiaye lam fa def gannaaw ba mu gañee confiance patronam bile du leen lu dul bàyyi ba patronam génn, mu jël ñetti doomam yële tëj leen ràpp ca appartement bu bàyyi leen fa, gannaaw ba mu sàccee ay bijoux or patronam bile ak koppar gu takku ni mër ak moom. Moom mi leen nag di R Ndiaye, Maam Lisa Seck daka engagé woon ngir mu daal di koy gérer këram, muy liggéeyu mbindaan bi mu waroon a def, togg ak surveiller xale yi la. Ginnaaw 4 weer ba mu tàmbalee liggéey ba nag, ñoom ñaar confiance dox seen diggante, ba tax na kon patronam bile di xëy di ko bàyyeek ay doomam mu koy gérer. Si noonee nag lépp di dox ba keroog bésub altine bi nga xamante ne nii moom Maam Lisa Seck dafa jékki saay rek doomam bu jigéen di ab taawam nga xamante ni 12 ans képp la am woo ko téléphone ni ko mu ñëw gaaw ndax ñoom képp lañu tëj ci appartement bi te jànk bi moo ko def, dem na bàyyi leen fa. Ca la tiit ba xamul lu muy def, daal di nag rappliqué ca këram. Ba mu ñëwee ab menuisier la mujjee woo ngir ba daal di défoncé kon buntu appartement wam ngir mën ca accéder. Ginnaaw ba mu demee kon nemmeeku ak njabootam ba noppi ba xam nag dara daru leen ba xelam dal, ci la jubal ci ab néegam. Foofee nag ci la nemmeeku ñaari battant yi armoire am dañ ko ubbi.
Bi mu ni yàmbalang ba noppi nag boîte à bijoux bi nga xamante ni kon mu ngi ca dencoon ab chaîne, ñetti lam ak itam ay jaaro or, lépp moom lañ ñu coppet yóbbu. Rax si doole nag koppar gu toll ci 700 000 francs moom mi di R Ndiaye ni ko doññet yóbbaale. Si noonee nag ci la jël téléphone am di ko jéem a woo ba sonn, waaye mënu koo jot. Mu wër ko ba sonn itam teggu koy gët, ci la daal di daw porté ko plainte. Ñi di takk der yi, gannaaw ba ñu defee seen enquête, ci dañu teg loxo mindaan bile di R Ndiaye. La ñu teg si ak ndoddam nag daal dina koy nangu, waaye la mu xamal enquêteurs yi lenn la: ab copain am muy ab faram, nee na moom moo ko digal mu daal di sàcc patronam bile, su ko defee koppar googee mu mën cee jënd moto bu bees, ndax copain bile livreur la, su ko defee mu mën a continuer liggéeyam, ndax dafa naroon a ñàkk ab liggéeyam. Moom mi le nag di R Ndiaye, gannaaw ba mu passé aux aveux, daal dinañ koy arrêté ba defee rek ko ca parquet ba di ko fas yéene àtte. Ñu waxtaanee leneen lu gën a fës ci internet bi, jëmale ci kaawu footballeur français bi le di Benjamin Mendy. Moom mi le nag ne woon joueur wu Manchester City, dañu ko accusé woon ci fàttali viol li toll ci 6 viol ak agression sexuelle ay xale jigéen. Kon ñoom ñoo daal di koy accusé woon loolee. Niki démb nag ci àjjuma bi le jury bi daal di prononcé wu si ab kaawam. Moom mi le di Benjamin Mendy nag dañ ko déclaré non coupable ci yooyu les viols ak agression foofee ca Royaume-Uni, ndax jàpp nañ ni yooyu les viols amul benn preuve bu koy établir. Moom Benjamin Mendy nag, depuis août 2022 ñu ngi nekkoon rek di ko jugé ci boobu lépp procès foofee ca cour bu Chester. Ba tax na sax nag moom international français bi nekk défenseur club am bile di Manchester City, depuis un an daf ko suspendroon. Fi mu ne nii nag accusation boobee tax na kon lii di ab deram yàqu, carrière am teg ci, te fi mu ne daal dinañ koy blanchir, maanaam violé ñu ko accusé woon. Buñ ko ci àtte woon rek prison à vie, muy tëj ko giiru dundam xajoon na ci. Waaye fi mu ne nii nag moom mi di Benjamin nekk nag footballeur défenseur international, fi mu ne nii daal dinañ koy reconnaître non coupable ci mbirum viol boobee ñu ko doon toppee depuis août 2022. Ñu wax leneen ci les xibaar gën a fës ci internet bi, jeexalee ko ak wàllu làmb. Ginnaaw moom mi di roi des arènes Modou Lo bu mu dellusee ca blessure ba mu amoon daal di wér peng nag, ñi di promoteur yi ñu ngay xëccoo kon ngir daal di koy sampal combat. Fi mu ne nii nag ka ca gën a taxaw moom moo di digganteem ak Boy Niang 2. Moom Boy Niang 2 mi nga xamante ni niki keroog 1er janvier moom moo daal di daan kii di Balla Gaye 2, moom la ñu bëgg booleek moom mi di roi des arènes, mu yootu couronne ba kon jéem koo jël ci Modou Lo. Fi mu ne nii nag promoteur yi ca gën a taxaw bokk na ci kii di Makan Meng, nekk doomu ki la di Gaston Meng. Mbokk internet yi, fi lañu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.